Imam Dramé moom, gannaaw bu mu yëkkatee kàddu ci penc mi, moom la mu xamle mooy que ne na mu nekkee ci farata ci diine, noonu la nekkee farata ci politique. Pour mbir fu muy toll, il faut ñëpp jaay seen bakkan ngir deret tuuru cim réew, bu fekkee révolution bi gëm nañ ko. Beneen bi mooy moom mu wax ne il faut militant Pastef yi désormais ñu def liste boo xamante ne dinañ ko jébbal leur leader pour ne leen pare nañ ngir ñàkk seen bakkan pour képp koo xam ne bëgg nga salfaañe li nga xamante ne moom mooy li nga xamante ne moom mooy projet bi ñu wax ne Pastef am na ko. Lan moo ci sa jàngat? Parce que man moom bi nga ma koy wax sax soof dama ko soofantal, mais bi ma dégloo ba déglu ba mu ne il faut mbir puy am deret tuuru, damay wax ne deretu kan moo war a tuuru waat, parce que fi ñu jóge 82 personnes yoo xamante ne faatu nañ wala lu ko ëpp, justice amagul. Est-ce que dans ce contexte li ban moo si sa njàngat? Parce que doon na loo xamante man moom wax dëgg jaaxal na ma en tant que un imam yëkkati kàddu yi.
Alors Cheikh, de toute façon man on va projeter la vidéo aussi, ñu dégloo ndoole ko, xam naa ni mooy gën. Su ko defee ñu xam ne ñii
Su demoon Président bi fi nekk ber na yoonam.
déglu rek.
Su demoon président bi fi nekk ber na yoonam.
Nañu tegal, xaaral.
Su
La régie nañu tegal.
L'image de Imam Lamine Dramé.
imam bi. Kii du imam.
Waaw, imam la kat, daa deful jëfu imam, mais Yàlla dogal muy imam.
Demoon li président bi fi nekk ber na yoonam.
C'est pas un
Su demoon léegi ba seytaane mën ko mu jaamaarloog waa Pastef, boobaa nu ngeen di def? Suñ demeen fi ñu toll ni ba jàpp yi tàmbaliwaat, boobaa nu ngeen di def? Buñ commencé woon di dàq waa Pastef, dàq premier ministre bi, boobaa nu ngeen di def? Révolution bi war nañ yegg ci yar nit ñi, waajal leen, préparer leen liste boo xam ne dañ ciy bind ñi pare joxe seen bakkan pour aar projet bi, pour aar le guide de la révolution. Liste boo xam ne pare nga laa wax de pour joxe sa bakkan pour aar le guide de la révolution, bu dara naree ñëw ci kawam wala ku nar a yàq projet bi nga jaay ko sa bakkan. Liste boobu war naa am. Est-ce que pare ngeen pour sacrifier wu? Diine ak defar réew daanaka sorewuñ, bu ci nekk day laaj deret, day laaj taxawaay.
Subhanallah.
Voilà, mu ngi nii. Nee na diine ak defar réew ñooyam, bu ci nekk day laaj deret.
Ndax pare nañ pour sacrifier.
Day laaj taxawaay, ndax pare nañ pour sacrifier wu. Waa léegi ndax pare ngeen, ndax pare ngeen pour sacrifier wu? Moom parewul de.
Ndax pare ngeen.
Cheikh, il faut bien écouter imam. Imam wax ji li muy bari bari lépp tuuru boppam ci wax ji.
Tuddul boppam, génne na boppam.
Génn na boppam ba mu set wicc, mel ne neexu nen. Ndax yéen pare ngeen pour sacrifier wu? Mu ni diine ak réew ñooyam. Xam nga keroog kii dafa génn mu ni léegi sax désormais j'accepte avec humilité, je suis le gardien.
Le gardien de la révolution.
Tey kii mu ni révolution bi dafa war a continuer. Léegi ñoom lan la ñu tuddee révolution? Ñoom lan la ñu tuddee révolution? Xanaa du ngeen mën ne tappale yi fi xewoon diggante 2021 ba 2024, loolu ngeen tuddee révolution? Yabewu leen Sénégalais yi noonu. Non, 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 yabewu leen ñu noonu. Li fi xewoon c'est tout sauf de la révolution. Il n'y a pas de révolution et il n'y a jamais eu de révolution dans ce pays, encore moins avec vous. Amu fi, defoo leen révolution, ci ay caaxaan kese moo fi xewoon. Xaste, accusé, tuumaalate, diaboliser une révolution, loolu mooy révolution. Da ngeen a fekkoon Macky Sall jàpp ni di leen noot, di leen dugal palais, di leen rey, ngeen taxaw jàmmaarloog moom. Da ngeen a fekkoon Macky Sall di gënale kumba am ndey ak kumba ndey, ngeen jàmmaarloo ak moom. Nañu waxante dëgg, Macky Sall dafa forcé woon par force day nekk day def troisième mandat, ngeen jàmmaarloo ak moom. Nañu waxante dëgg, révolution amu fi. Ba pare moom mii imam mu osé mu ne ñëw révolution bi day continuer. Encore mu ni dafa war a ab liste boo nga xamante ni si ñoom pare nañu ngir joxe seen bakkan ñu aar le guide de la révolution. Quel guide? Ban guide la ñuy wax?
Ah, le premier ministre.
Cheikh, ñoom pare wuñ jox seen bakkan ngir sàmm Sénégal. Pare wuñ jox seen bakkan ngir li nga xamante ni si moom moo nekk jafe-jafe sénégalais. Mais pare nañu joxe seen bakkan, Cheikh, pour li nga xamante ni si moo nekk les désirs d'un seul homme politique.
Et c'est grave à la fin bu ñu demee ba ay nit yoo nga xamante nee nañu ay imam nekk ay nit dinañ tuddee seen bopp suñu toog ci micro di wax yenn wax yu tegginewul, ñàkk war ma. Kii fi mu toog fi la ko procureur waroon a fekk. Li Pape Malick Ndour wax moo gën a tuuti, li Abou Diallo moo wax moo gën a tuuti, li Abdoulaye Ndiaye wax moo gën a tuuti, li Bachir Fofana wax moo gën a tuuti, li Doudou Coulibaly wax moo gën a tuuti fuuf, te teew dañ ñoom ñëpp dina jàpp daxal leen di leen yem yemb ci biir kaso bi. Tey moom il n'est pas inquiété parce que lan? Dafa am doom bàjjen ci gouvernement bi. Il faut qu'on se dise la vérité. Léegi est-ce que dañoo am benn justice à géométrie variable ou pas? C'est la grande question que je me pose. Léegi kii xaw ma imam la, xaw ma faux imam la, xaw ma lu mu doon, mu sañ a toog mooy dafa war am benn liste boobu dañ ko war a teg ñi pare joxe seen bakkan. Yow njëkkal joxe sa bos, sa bosu doom ak sa bosu waa kër ba noppi doo ko wax kenn ñu génn joxe seen bakkan. Xam nga ñii dañuy foye Sénégalais yi, ñii ils ne respectent pas les Sénégalais. Seen bopp lañ fi nekkal, bëgg lu neex nit jaay nañ yi def ay déclaration dangereuse yoo nga xamante ne ci kii c'est un danger pour ce pays. Parce que bu dee ba toog naa faaw deret tuuru, deret tuuru pour lan? Ngeen yaakaar leen Macky Sall may Diomaye dina leen ko may, def leen génn leen ngeen xool. Bu ngeen génnee di ko ci bëccëgu bis, bu ngeen génnee di ngeen matt baaram wa, di ngeen matt seen baaram wàcca ci suuf. Sortez, génn leen ngeen xool.
Yow xanaa da nga doon nelaw, laajte na procureur bu yàgg de, chroniqueur.
Gis nga ji bis bu ñu génnee, bis bu ñu génnee dinañ xam ne Macky Sall du Diomaye. Bis bu ñu génnee leen Diomaye leen Macky man Diomaye du leen ko may, parce que Diomaye daf leen xam, daf leen maîtriser. Kan mooy wax ne le président amut ay dossiers yu leer ci ñoom ci li nga moo fi xewoon diggante 2021 ba 2024? Ah, nañu waxante dëgg. Mu toog fii Pape Malick Ndour lu mu wax ma ni un gouvernement parallèle wala waxul loolu. Pape Malick Ndour lu mu waxoon?
Un gouvernement de transition.
Un gouvernement de transition la Pape Malick Ndour wax. Un gouvernement de transition la Pape Malick Ndour wax. Ñu jàpp ko ni ko ñuut yem bëgg koo tëj ci biir kaso bi. Yow imam ko si tax def appel à l'instruction naan sacrifié wu na dara tuuru nan teg ab liste pare joxe seen bakkan ngir aar le
Le guide, le guide.
Le guide de la révolution, ce pseudo révolution boo xamante ni si amul jërëm benn Sénégal ngeen naan révolution. Quelle révolution? Procureur bu dee daa dem umra nañu ko wax.
Ndax daa dem umra?
Procureur pour autosaisir dans cette affaire.
Daa dem umra.
Non, procureur dafa war a autosaisir ci ñii, parce que ñii Cheikh li ñu nekkee day bëgg a ñor ay mber, day bëgg a ñor ay xeer, parce que bëgg lu neex benn homme politique warut a tax ñu bëgg a yëkkati yenn déclaration di ko teg ci pénc bi. Teguñu ko fenn, ay caaxaan lañ ko teg. Ci ay tappale dong lañu, ci ay tappale la ñu nekk. Xam nga imam bi kii.
Imam
Cheikh, buñ ko mënee tuddee noonu que ni li ma doon wax sànq ni hypocrisie politique daf leen dal, waaye dëgg la. Parce que bu toogee mu ni ana ñi pare ñu def ab liste ba, j'en suis sûr que tey bu doon bind Cheikh turam du ci bokk, turu doomam du dugg, turu jabaram du dugg, turu jarbaat du dugg, seen waa kër kenn du bindu, moom mii du bind en personne. Te pourtant bu ñu doon séddale ay saaku ceeb mooy njëkk a bindu.
Ca daa ngay.
Bu ñu doon joxe kilo suukar, imam yaay njëkk a bindu. Ba pare nga naan liste pour bind pour ñu war a sacrifier.
Liste joxe bakkan.
Bëgg a sacrifier ay doomu jàmbur ngeen xam ne ngeen xale yi ngeen sacrifié woon en 2021, 2024, ngeen yaakaar di ngeen leen sacrifier. Génn leen ngeen xool, bu ngeen di génn jumaa di leen dugal ci biir kaso bi ngeen xam.
Imam, liste Liste joxe bakkan yombul de.
moo ngeen di def. Imam, liste joxe bakkan. Est-ce que man de loolu wax lu bon? Mais il faut qu'on dise la vérité.
Day na waar.
Mais pour la naka la kilifa mën a yëkkati yenn kàddu yi di ko teg ci penc mi? Kilifa. Nga ni imaam nga. Yow xaw ma jàq boo jiite, waaye jàq ba bis bu suñ borom dogalee ba kii fekk ma fa, bu suñ borom dogalee ba julli fekk ma fa, yow doo ma jiite.
Ndeysaan.
Mais nañu waxante dëgg, politique jar nañu yëkkati yenn kàddu yi bëgg a tayle ay doomu jàmbur. Naan kan moo pare pour ñu sacrifier wu. Kan mooy sacrifié wu? Njëkkal sacrifié wu, njëkkal a génn. Est-ce que événement yi xewoon 2021, 2024, imam yi dafa génnoon? Da nga mës a dégg ñun da cee new lacrymogène? Da nga mës a dégg ñun dañ ko cee dóor bal? Da nga mës a dégg ñun dañ ko cee laal paaka? Da ngaa mës a dégg ñun ni moom mi bokk na ci ñi doon bu ndaxaal? Da nga ko mës a dégg?
Ci ñi doon wàccee rek la bokkoon de.
Mësu cee bokk. Dundoo ci benn difficulté, amoo ci benn jafe-jafe. Tey ngeen toog donkaasi gi bëgg lu neex benn nit tax nga toog nga naan benn liste pour joxe seen bakkan pour aar le guide de la du pseudo révolution, bien sûr, parce que fii révolution mosu fi am. Li fi am 2024 ak 2021, 2024, c'est tout sauf de la révolution. Benn scandale moo fi am, ñu jiiñ leen, ñu tuumaal leen, ngeen génn yooxu, crier au complot ni scandale politique la, Macky Sall daf leen bëgg a éliminer. Yéen ñëpp ngeen àndandoo ak moom ci loolu, ngeen xullee ba ñu manipuler leen, nax leen, jaar ci seen kaw, xamu leen woon ngeen dikk ngeen naan révolution. Ay mag yu neex a nax ngeen.
Ñun naxtaat leen comme ay xale, jox leen bonbon. Ngeen jàpp ci dikk fii naan révolution. Quelle révolution vous parlez? Du ngeen génn ci li ngeen nekk. Kilifa kenn du ko gàgganti ci mbedd, wax naa ko léegi. Ngeen nekk ay imam, ay gone ndaw di leen gàgganti, loolu yoon la.
Mais est-ce que buñ ko bañee duñ bañ a gàggee ci mbedd? Boo gàggee ci mbedd dañ lay gàggante aji. Waaw, ñu gàggante la.
Xam nga, il faut qu'on soit sérieux. Je te dis, il faut qu'on soit sérieux. Gis nga, am réew lañ yor, joxuñu leen benn association, joxuñu leen benn mouvement, réew lañ leen jox. La destinée de tout un peuple, la destinée de tous les Sénégal lañ jël teg ko ci seen loxo. Ngeen ñëw nekk un parti au pouvoir, Sénégal yi def lépp ngir yéen, xeexal leen. Ñi ñàkk seen bakkan, waa Cheikh, ñii doyluñ ci deret bi tuuru, xanaa doyluñu ci deret bi tuuru. Maanaam tey même bu waa ji taxawoon sax ni génn leen sax ñu am affrontement confrontation, di gën a waroon a lànk ni ko sëñ bi ñun doyal nañ ci xeex bi, deret bi tuuru doy na sëkk. Mais ñii yéen lañ bëgg, Cheikh, opposé wu ci deret, gouverné wu ci deret ba kañ? Mënta nekk. Nañu wax li ñu bëgg léegi. Mu naan faaw deret, deret pour lan? Du ngeen ñu dimbali yéen, dañ koo tal. Ñun dañoo am jot googu. Njëkk la génn.
Na njëkk a génn.
Njëkk la génn ñu xool. Te gi nga tey manifestation amoon, du génn këram, du ko def. Day bàyyi ba mbir mu jeex mu dem ci plateau di tërë, wala mu toog këram ñu woo ko téléphone ci plateau télévision muy tërëre di wax. Foofu fekk genre yi bu dara bu bal noonu tëll ñoo njëkk a dugg seen suuf rondal ba pare ñu naan bind liste. Yow bind woo, bindoo sa doom, bindoo sa jabar, bindoo sa waa kër, bëgg a bind ay doomu jàmm, bëgg a sacrifier les jeunes pour lan?
Wax dëgg.
Xale bu fi ñàkk fayda ba gën topp les faux oustaz là et les faux imam là, ñu naan la génn da ngay jaxaat pour diine, dan lay nax, maîtriser wul diine. Ba naan la politique ak diine ñoo yem ak nangam ak nangam, lu ñu leen di nax. Bu leen nangu benn oustaz bu leen di sacrifier naa leen politique ak diine sacrifice ak jixaat la ak nangam ak nangam. Loolu du jixaat, li ngeen doon def du jixaat. Ñun xam nañ lan mooy jixaat. Mun leen fee nax kenn, mun leen a falsifier l'histoire, mun leen a modifier téere bi. Xam nañ li suñu borom bind, gënu leen ñu koo xam, gënu leen ñoo jàng. Xanaa kay dafa fekk ni kay posture bi ngeen am ñun dañ ko dul jël. Bëgg ñoo nax naan politique ak diine, politique ak diine dans un contexte où ci boole ci jàngale, fexe ba gérer cité bi, fexe ba jàmm am. Mais yéen foo leen fekk ñoo xamante foo leen fekk li ñuy semé mooy que ne les germes de la division, foo leen fekk xaste, foo leen fekk wax ju ñaaw, foo leen fekk wax ju bon, foo leen fekk deret mel ni lu kenn musta xam. Mu naan ne imam bi yow est-ce que amut loo daal yow? Est-ce que koor gi jàpp?
Est-ce que warut a pikiru boobu tamit? Pikiir war na ko dal de.
Kii dama den dañ ko piqué.
Jërëjëf, jërëjëf.
Non mais il faut qu'on soit sérieux, Cheikh, dans ce pays. Les faux imams là et les faux oustaz là, buñ leen déglu, ñii buñ leen dégloo ñoo nar a yàq réew mi. Ñii ñoo nar a tas ñii kii danger la pour ce pays. Le procureur daf ko war a arrêter. Et man je demande son arrestation immédiatement, parce que ñu mel ni moom nii jar na ubbi information judiciaire, parce que quand quelqu'un nous dit que ni moom moo nekk le gardien de la révolution, kii dikk mu ne yéen révolution bi dañ ko war a continuer, kon ça veut dire que ni ñii buñ leen déglu, buñ leen seetaane, il faut Sénégal yi bàyyi leen xel. Junj nag doy na borom xel. Nan nand te soddu.
Jërëjëf, maa ngi lay jaajëfal, am na solo.